Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 19 ci jumaada saani, muy weeru maamu koor, di juróom-benneelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 22 ci weeru décembre ci atum 2024. 19 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñu ciy taatir ak wàccandiku moom dibéer mooy ku ca tàggoo wala ku ca watu. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla mi aji dund ji tey aji des ji, maa ngi sàkku xettal ci sa yërmande. Yaa xayu yaa qayuumu bi raxmatika astaxiisu. Yaa xayu yaa qayuumu bi raxmatika astaxiisu. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp koo xam ne day giñ, bu mu giñ ci ku dul Yàlla. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man kaana xaalifan fala yaxlif illa billah. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 6h09, juróom benn waxtu yu tegal juróom-ñeenti simili. Tisbaar 13h31, benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak benn. Tàkkusaan 16h31, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. Timis 18h46, juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn. Gee 19h57, juróom ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom ñaar. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h24, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent. Di so 18h42, juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.